Persistance su comportement am, xool lan la ñu war a mën a indi, lan la ñuy war a mën a jox ci jour J bi. Fi ñuy commencé mooy diggante Guy gi ak Ada Fass. Déglu leen sama gars yi, nga àndandoo dégloondoo ko. Ah, gars yi ci war a commentaire ci suuf, commentaire leen ci suuf, affaire yi neex yi. Gars yi bëgg commentaire, commentaire leen ci suuf, affaire yi neex carrément. Kenn ku nekk joxe sa point de vue. Mais man, à ma perception à moi, man ci samay wàllum diplôme, ci li ma jàng ci côté psychologie, damay ñëw tegal leen ko, ñu waxtaan ci xam-xam ci sport képp. Xoromatuñ, bàyyi nañ ñëpp, jégal nañ ñëpp, xoromatuñ, ah, xoromatuñ. Waaw, Dave Ibra italien, ça c'est vrai. Ah, nañ dem, déglu leen bu baax ndax yéen a ngi dégg.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, nuyu suma papa ak suma yaay, di ñaanal Baye As Seck, Yàlla oyofal yenn bi, xalif général di Thiénaba ak bépp xalif général bu fi nekk. Di nuyu waa Thiénaba Seck, bàyyiwuma kenn, suma soxna bee bi, nuyu suma grand frère Modou, suma rakk xiif, suma rakk ay sang ndaaram ak suma jabaru rakk ak sama jabaru mag. Nuyu waa Géejawaay, suma yaay wala Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax.
Loolu mooy base bu baax bi, maanaam nga jël micro ci wàllum communication, nga remercier, nuyu ñi nga xam ne ni tey ñoom ñoo la dooleel ci bis bi. Kon dañuy commencer def entre guillemets entre Guy gi bi nga xam ne ni nuyoo na ak fi mu jeexalee nuyoo. Guy gi lan la amoon l'impression? Est-ce que Guy gi dafa am lu mu doon préparer wax ko, wala Guy gi dafa am lu mu ñëwaalee toogee? Man leen daf leen ndànk nag. Y a ce qu'on appelle deux obstacles à la communication. Ñaari obstacle à la communication moom moo am, bi ñuy wax externe ak bi ñuy wax interne. Ñaar yooyu noonu dafay basé wu ci doomi aadama bi. Am na ñoo xam ne interne obstacle à la communication la ñuy am, da ngeen ko gisee. Am na ñoo xam ne externe, maanaam ci niveau verbal bi lay nekkee, ab tu le vois sur leur visage facilement. Donc buñ continuer ak Guy gi, déglu leen ko.
Ku ci mel ni Mambay Thiama, Bira Paris, Assane Ñanga Sayer, sama turandoo. Nuyu sama grand frère Nas, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di fetli suma couleur ak moom. Suma xarit la, suma mag la, suma lépp la. Barki dem bi làmb ji dëgëree ba dëgër, daf ma woo ne ma suma rakk nga, suma doom nga, ñaata nga soxla ñu dugal ko ci làmb ji. Muy lu ma tuuse. Suma xarit la. Sa gars yi jaar nañ ci diggante bi, def nañ lu ne.
Guy gi daal di jooy. Guy gi nee na Nas xaritam la. Nas da ko woo ne ko sama doom nga, sama lépp nga. Te bu leen fàtte ne Nas moom mooy doomi Woré Sarr. Donc Guy gi mi ngi presque defee carrière am biir këru Woré Sarr. Nas nekk koo xam ne ni toujours mi ngi ci côté Guy gi. Kon Nas xool na Guy gi ba combat bi dëgër ci moom pour mu soog koo woo waxu ko. Lan moo tax communication amutoon foofu bi muy dem di accepter combat bi? En général Nas moom mooy accepter combat wu Guy gi. Kon bu combat bi yàggee dëgër, Nas ne ko Guy gi sama doom nga, c'est-à-dire teguwul. En fait lii Guy gi di wax ni dafa teguwul. Kon dafa ñëw teg li nga xam ne ni moom laay wax domaine théâtral. Domaine théâtral nag moom mooy lan? Moom mooy tey obstacle interne, maanaam ça veut dire que Guy gi mi ngi préparé pour dem toucher li nga xam ne nii moom mooy këram, pour mën ko permettre Guy gi renverser ay ronkoñ, pour mën a sortir le stress, ça veut dire les pensées toxiques, maanaam mooy pensées yi nga xam ne nii moo gën a bon, gën a mauvais ci doomi aadama. Loolu Guy gi interne la yoroon. Interne boobu noonu moom la Guy gi bëgg ñëw verser buñ naan ko une semaine de ton combat. Donc ñu jëlee ko ci côté verbal, ñaari aspect, maanaam Guy gi bëgg wax na Sénégalais yi làmb ji yàgg na, dëgër na, kon jekkuwuma. Buñ ko déggee ci waxe ne jekkuwul. Deuxième des choses, mu ñëwaat gën a leeral carrément, daan ne waaye Nas lim def baax na, ndax koo tuddee doom am na loo xam ne moom moo ko war a def. Xam nga ndax yéen a ngi dégg? Koo tuddee doom am na loo xam ne moo ko war a def. Ça veut dire que Guy gi, bu ñu ko xoolee ci côté psychologique, ci côté communication, Guy gi n'a pas été préparé. Te ba tey laa lay waxaat, jusqu'à présent Guy gi amugul décision ci Ada Fass. Ba tey Guy gi amagul décision ci Ada Fass jusqu'à présent. Ba tey Guy gi amagul décision ci Ada Fass. Donc buñ continuer, Guy gee ngi jooy. Père Bakaay na ko bul jooy.
Léegi nag bu ñu joxee keneen ki mu nuyoo, keneen ki moom mooy Ada Fass. Guy gi, ça veut dire que face à face bi mu préparé ñëw na, li mu njëkk a wax yëpp après jooy la ko daane. Ça veut dire quoi? Sortir le pensée toxique. Mais est-ce que pensée toxique boobu nekk ci guy gi est pas installé déjà? Est-ce que amu fa kër d'abord? Parce que bu ñu xoolee nag ci carrière guy gi, descendance bi, dernier combat yu guy gi, guy gi on dirait que du guy gi, on dirait que du mbër bañ xamoon tañ naan ko 92 12 12 Thiénaba, du guy gi. Guy gi bii di ñëw mooy le guy gi bi nga xam ne nii day encaisser xaalis, ñëw bëreeg yow, tagg la. Moo tax ma leen bu revenir atee ci biir wax ji, danaa leen wax lan moo tax guy gi li muy wax ni di ko teg fii. Du question wu ña nga bëreel ak ña nga daan ba tax ne aada waroo bëreeg moom wala warulaa daan. Bu leen jaawale, parce que guy gi ba daanoon Ama Baldé, guy gi ba doon freiné gars yi, du guy bii, du moom. Guy gi boobu guy gi bu ënn la woon. Guy boobu guy gi bu amoon encadrement la woon. Guy gi boobu guy gi la goo xam ne nii géejawaay moo doon dox ci biir xolam. Guy gi boobu guy gi la boo xam ne nii dafa amoon lu muy prouver, révélation, ñëw fekk ñoom Balla Gaye, ñoom Lac de Guiers, coow li bëri. Guy gi boobu noonu, mentalité bi mu yoroon, tout ce qui était interne ak externe, boo ko mënaan a booleeg mbër, mbër mi day tiit ne kii ab dofa. Mais guy gi biñ gis nii mooy guy gi négociation, guy gi boo xam ne nii danaan su daanoo ne Yàlla baax na, Yàlla rek mooy dogal, Yàlla ma mën a daan. Mais loolu de sport. Kon nañ leen ñëwaat ci sport, xool, waxtaan ci sport, waxtaan ci xam-xamu sport. Ñu dem fekk ki nga xam ne nii moom mooy l'enfant chéri de Fass, Ndakaaru, Ada Fass. Déglu leen Ada.
Émotion bi le temps muy ñëwaat. Ada, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ko àdduna.
Guy gi jooyu.
Xëjal micro bi ci yow.
Amadou Bamba Xaalis wala Almis Ba Krafal.
Le déclenchement de Ada Fass, ñuy xool la persistance de la communication et le comportement verbal de Ada Fass face à face via à Moustapha Gueye qui est devant bi poser question. Ngeen dégg Ada nu muy répondre question bi, mu leer na la link Ada Fass ak Tafa Gueye foofu ratax na. Buñ ko gisee dans la communication, même les questions que Moustapha Gueye pose, c'est pas des questions hasard. Questions yi Moustapha Gueye di poser Ama Baldé, c'est pas des questions hasard. Ci ngeen war a comprendre ne foofu noonu équipe la. Donc pour man, normalement, dans le monde de la lutte tey, bu fekkee ne dañuy organiser ay face à face, Moustapha Gueye am ay poulains yu war a bëri, waruñu ko mën a teg ci plateau mu ne yaay yi day poser question camp adverse bi. Mënul ne, c'est de la manipulation, ça ne se fait pas. Loolu manipulation la. Moustapha Gueye en tant que chroniqueur, mbër yi nga xam ne du ay waa écurie, au moins war na mën a ñëw def wax li mu wax, poser li mu wax question. Mais c'est inacceptable Moustapha Gueye di poser question Ada Fass, di poser question naan gars yi naan ñi ngi yemale. Loolu mënul nekk. Loolu c'est de la bagarre psychologie, c'est de la bagarre psychologie et ça ne se fait pas. Dama leen koy waxaat. Donc tout ce qui est interne et externe dans le domaine psychologique, li nga xam ne ni tey moom mooy la loi des nœuds et la loi des dômes, da ngay xam ne mbër mi dafa soxla lu ñuy wax une boîte dérivation. Boîte dérivation boobu nga xam ne mbër mi da ko soxla, dafa am lu muy laaj, moom la ñuy wax mise à terre, muy vers zone protection. Mais bu fekkee ne mbër mi dafa ñëw toog, waa ji yor micro bi far ci benn camp, en plus ose de le poser des questions, on lui donne le temps de parole, non seulement psychologiquement yaa ngi jaxase beneen mbër mi, et ça c'est pas logique. Dans le monde des sports, c'est pas logique. Sénégal rek la am. Donc ñu continuer waat.
Maa ngi nuyu di la ziar moom.
Léegi déglu leen Ada.
Dalal jàmm.
Macha Allah. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi nelaw fan yi?
Maa ngi biddanti kay.
Yaa ngi biddanti?
Waaw.
Am guy gi di biddanti.
Maa ngi nelaw di biddanti waaw.
Aha. Ada Fass sa boy.
Donc ici, sur le plan non verbal, boo xoolee Ada Fass, ñu laaj ko ndax yaa ngi nelaw, mu ne la maa ngi biddanti. Nga xool kanamu Ada Fass, mu ne la Ada mi ngi soog a yeewu quoi. Ça veut dire que booy bi, persistance su comportement am moo koy permettre ak la confiance dans laquelle booy bi mi ngi ci, même bu fekkee ne état de forme da ngay gis ni guy gi moo ko ëpp état de forme, mais booy bi en fait wékkut làmb ji ci état de forme. Ku xool Ada da ngay xam ne Ada mi wékkut làmb ji ci état de forme, wékkut làmb ji ci guy gi man maa la ëpp doole. Déedéet, parce que loolu da koo ñam diggante ak ki nga xam ne nii mooy Zarko, mu ne damaa juumoon, da koo souligner. Bu ngeen ko déggoo, Ci ay waxam daa souligner ne dafa am ci lu ma jugee, damaa juumoon. Est-ce que tu peux garder Nassira, s'il vous plaît?
Yaakaar naa waxatuñu waxu préparation, fi mu toll pare nañ.
Ah waaw, noppi nañ.
Noppi nañ.
Noppi nañ bu yàgg.
Lan lay dencal gaay?
Lan nga denc, lan nga dencal gars yi?
Ada Fass confirme ne ñoom pare nañ ci côté préparation, noppi nañ. Mais guy gi, jusqu'à présent, guy gi amul benn yoon fu guy gi waxee ne pare na. Moo tax man leen wax au début ndax guy gi am na décision ci làmb ji. Nañ continuer.
Waaw, boy bu ndaw le 30, xale sol ensemble bu wow koŋ, athlète la ñuy indi la 30, incha Allah.
Donc ñi wax Ada Fass ndax pare na physiquement wala parewul physiquement, mu ne la booy bu ndaw sol ensemble bu wow koŋ, ça veut dire que Ada Fass liggéeyam, boo ko xoolee, la plupart ensemble boo déggee ñu koy wax souvent souvent ci sport, un jeune des sportifs avec un ensemble solide, boo ko day dégg mooy mbër mi lim liggéey yëpp suuf gi la, suuf gi moo ëpp kaw gi, suuf gi mooy gën a baax kaw gi.
Boobu xale mooy bëri gaaw.
Ça veut dire Ada Fass, il vient pour lutter athlétique, ñëwul pour lutter mu diis wala muy lii, déedéet. Ada Fass dafay ñëw bëri bëri bu gaaw, curux curux gaaw, génn tak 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 tak, mais day fekk boobu tànk yi baax, mu mën di wàcc di jug. Foofu la Ada di waxee te da koo souligner, te souligner boobu dafa mujjee tuuse guy gi ci beneen côté, ne ko rumeur bi ngay dégg. Kon dañuy ñëwaat ñu continuer.
Waaw, ñoo dirigé, ñoo ko fa am, incha Allah rabbi, jàpp ko wane suñu bopp, jàpp ko duma ko daan.
Père Tafa.
Ba tey guy gee ngi jooy ah.
Fass guy gi Ada dugg na moom, nee na xale lu athlète lay indi, lu wow lay indi.
Waaw, c'est normal quand on est un jeune lutteur.
Ah.
Pare nga bari mbooloo mu topp sa ginnaaw am.
Donc Moustapha Gueye bu waxee c'est normal quand on est un jeune lutteur, nga doon xale bu ndaw.
Ci yow yaakaar.
Déglu ko.
Surtout nag nga dëkk ci gox boo xamante Ndaanaan ay ndaanaan ñoo fi mus di ware.
Nga dëkk ci gox boo xam ne. Ay ndaanaan ñoo fa mës di waree.
Yàlla dugal la ci làmb.
Yàlla dugal la ci làmb.
Nga am ci tur woo xamante ne sax xëy na.
Merci beaucoup. Foofu laa bëggoon a yem ak Moustapha Gueye. Mu ne Ada Fass nga am tur woo xam ne nii sax xëy na defagoo ko ci làmb. Lan moo tax lu motifu xëy na? Donc Moustapha Gueye, c'était vraiment logique et véridique, day wax Ada defagoo dara ci làmb, doona ko xëy na, xëy na ndax lan keppaar ga muy war, mais keppaar ga muy waroo mosu ñoo jël roi des arènes. Kon munoo wax Ada xëy na. Ça veut dire que benn côté bëgg ngaa jàppale Ada, mais benn côté yaa ngi koy rey ci suuf, yaa ngi koy briser. Moo tax ma ne la communication, elle est très importante. Fii laay waxee ne leen gars yi dañuy wax te duñ xalaat. Nee naa leen tey nit ku nekk ak niveau am ak domaine am, la communication dafa am lu muy laaj dans le plan non verbal, verbal et paraverbal. Tey Moustapha Gueye bu laalee ki nga xam ne nii moom mooy Ada, na ko xëy na, ça veut dire mi ngi laam-laamee. Moustapha Gueye mi ngi xool nan lay attirer Ada pour Ada dugg vraiment 100% Bour Fass. Parce que nag Ada, buñ ko xoolee ci terme de préparation, amul choix dem fee nga xam ne nii fa la ñoom Gris 2 nekk, fa la ñoom Serigne Ndiaye nekk, fee nga xam ne nii fa la ñoom Lagrose nekk, ñoom Pape Ndoye nekk, pour ñu may ko contact. Parce que boo xoolee école Ada, boo yooyu Ada moo leen mën, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax. Kon entraînement soir bi ci guddi gi, c'est normal. Kon Moustapha Gueye, ça le permet d'utiliser le mot xëy na. Peut-être Ada day am misère daan ña fa ne, mais turam dafa weesu, romb na ña fa ne. Donc y a une logique. Nañ continuer.
Moment bi mu war a bëree guy gi nag, ci la war a moom jëfe loo xamante ne tolloo na nag li ñu yaakaar ci moom. Mais Modou Mbaye, est-ce que Ada xam na bu baax?
Léegi mu ne moment bii la war a mën, Moustapha Gueye, en terme de communication, mu ne moment bii la Ada war a mën a wane ne ci guy gi toll na fu ñu koy toog, fu ñu koy teg. Ba pare mu changer communication bi, citer le nom de Mamadou Mbaye. Comme ça veut dire que je dévie, maanaam moom moo ko bëggoon a wax, mais wax ji foofu mu dugal ci beneen personne boo xam ne nii moom mooy le second buy def. En général foofu ngay amee les électrons et les noyaux, le phase et le neutre, phase neutre, phase neutre, phase neutre boobu noonu la Moustapha Gueye dem seet si ci Modou Mbaye. Déglu leen ko fi muy daane.
Guy gi, Ada, li ma la bëgg a laaj mooy yow, ndax xam nga guy gi, seetaan ngay combat guy gi, xool bëreem, xool xeexam?
Maa ngi jaal sama waa famille bu baax, waaye famille Koreera maa ngi jaal.
Mu ne Ada, ndax xam nga guy gi, ndax xam nga guy gi lu muy bëre, Ndax préparé nga guy gi? Moustapha Gueye nekk ci keppaaru Ada Fass, doon le directeur technique de Fass, doon ancien lutteur, fait partie l'un des meilleurs de sa génération. Mu génne question boobu jarax ko Ada pour dem jouer ci plan psychologique ki nga xam ne ni tey moom mooy guy gi. Déggoo leen ma de, Moustapha Gueye qui pose cette question en passant parabole par Modou Mbaye, citer le nom de Modou Mbaye, te du ngeen dégg vocalu Modou Mbaye là-dedans. Dafa wëlbatiwaat ne ko: est-ce que xam nga guy gi? Est-ce que xam nga guy gi lu muy bëree? Est-ce que xam nga technique guy gi? Et Moustapha Gueye lui-même, moom ci boppam, moom muy wax loolu, Tafa, c'est le directeur technique de Fass. Tafa moomu doon l'un des meilleurs de sa génération. Kon psychologiquement guy gi, il est plus écrasé et touché à 100%. Donc ma lay waxaat ne la les pensées toxiques ñi ngi encore toujours ci boppu guy gi, ci li guy gi di xalaat à l'intérieur. Guy gi moom daa jël combat bi wékk ko ci ñëpp man la ñuy xeex. Làmb ji dafa mujjee dëgër, làmb ji dafa mujjee dëgër. Guy gi moom amagut solution lan la war a def pour daan Ada, te loolu dinaa ci ñëwaat wax leen lu tax amul solution. Ba pare ma tegal leen nag li nga xam ne mooy réalité bi nga xam ne guy gi da ko war a bëre, réalité bi nga xam ne ni Ada da koo war a bëre, ma tegal leen ko après. Te billaay wallaay wa taalaay, làmb ji du romb loolu. Nañ continuer, ñu dem.
Bu baax sama bàjjan. Waaw, di ñaan Yàlla na suuf oyof si kawam. Waaw, di jaal waa Fuuta bu baax. Waaw, di jaal tamit sama soxna. Waaw, papam moo wàññeeku, di ko jaal bu
Ada Fass nee na mi ngi jaal soxnaam bi nga xam ne nii papam moo wàññeeku. Guy gi dafa commencé ne sama digganteeg nas commencé jooy. Mais lan moo tax guy gi a pas pris le temps li nga xam ne nii ci souffrance mi ngi koy dund yépp ci biir Géejawaay, di ko souffrir ak nit ñi bëggoon a yàq digganteem ak nas, jël ko dëxëñ ko, tourné ko mu doon benn ouragan boo xam ne nii day positif? Nee naa leen bàyyi leen ci xel, ci état psychologique dañuy wax ne les pensées toxiques, c'est pas les personnes qui nous entourent qui la causent, c'est nous-mêmes. Mooy pensées yu bon yooyu noonu nga xam ne ni dafa toxique ci ñun, dafa posé wu ci ñun, newul nit ñi ñu wër ñoom ñoo koy def ci ñun, déedéet, ñun ñoo koy xoolee noonu, gisee ko noonu, inventé ko ci suñ biir bopp, tourné ko niñ ko bëgg a tourné. Léegi mu am ñaari tournure yu nekk: benn bi mooy xaaral ma ba nit bët jooy pour gars yi yërëm ma, beneen bi mooy xaaral ma ñëw tegal sa ndey, maanaam man dama laa ëpp doole, du ma sa morom ci làmb. Kon guy gi dafa waroon a demee ci beneen plateforme pour wax Ada jafe-jafewu làmb moo ñu boole, awma lu ma lay wax, rek ngay doon te rek ngay mës a doon. Lim dund lu metti yépp mu dëxañ ko ci xolam, ñëw ci jour làmb ji wane na moom c'est un champion. Mais guy gi dafa wane faiblesse am. Guy gi daa wane faiblesse am. Faiblesse bi moom mooy lan? Yow yaa ngi jooy, mais li ngay jooy mooy loolu. Wax dëgg Yàlla, gars yi, maa ngi jégalu ci saaga, dama fàtte, dama fàtte de, ah barke Yàlla dama fàtte. Mais xam nga pensée toxique bi may wax ak yooyu, ay Sénégal yàq nañ ma rek. Xam nga awaa daaw ma sax saaga, booy booy di ma may jàmm. Maa ngi jégalu, bàyyi naa xorom bi, ñu continuer.
Baax a baax. Père, kii xam naa ko bu baax. Comme li ñuy wax rek, xale mooy def lépp. Man amaguma 30 ans.
Ada Fass nee na kii xam na ko bu baax, xale mooy def lépp, amaguma 30 ans. Jël leen moo boobu ngeen def ci entre guillemets, ma ñëw ak yéen après à la fin. Ada am na nu muy bëree day daan, am na nu mu dul bëree day daan. Bàyyi leen ci xel, dégg ngeen? Donc xale mooy def lépp, bàyyi leen ci xel. Moustique ñu ngi koy ziar ko, sama frère la.
Kon lu ma jàpp, non, bu ma ko yëkkati, lu ma jàpp man maa ko moom. Li ma jàpp man maa ko moom ci kaw sport.
Ada nee na lu ma jàpp man maa ko moom ci kaw sport. Boobu Ada boo ko xoolee ci côté psychologie, moom it dafa am benn petite faille bu ndaw. Petite faille bi fan lay feeñee? Moom moo may guy gi sax mu wax ci côté ay déviergé, parce que Ada dana ci côté sport lu ma jàpp maa ko moom. Ça veut dire que Ada moom mi ngi xalaat beneen partie Ada Fass bi gars yi di wax Ada sérieux wut, Ada day taxawaalu, Ada day dem ci soirée yi. Ada fii la déclenché may guy gi lu mu répondre, rongoñu guy gi fer. Guy gi yaakaar ne boo waxee ak Ada ci ton boobu noonu 1-1 lay doon, mais ba tey Ada moo am 1-0. Nañ continuer.
Si kaw sport quoi. Dama xam sama bopp. Boobu ba léegi trois séances laay entraîné. Yee, kon amul lu may xalaat si moom. Jàmbaar la, compétiteur la.
C'est bon, bàyyi baax na.
Waaw, bëri nag ñoo xam ne man bëri ma ak ñoom, mais man sama bopp laa xool. Te incha Allah rabbi 30 man dama ñëw dëggal sama bopp.
Bu ñu xoolee Guy gi physique am, xool sa physique, est-ce que say supporters duñ ne Guy gi moo la ëpp doole?
Non, doole amul, doole du volume. Non, non, ñun ay ñun.
Moustapha Gueye ne ko est-ce que buñ xoolee guy gi, déglul piège bi, déglu leen piège Moustapha Gueye. Ah, Moustapha Gueye, il est trop fort, ce gars-là, il est trop fort. Moo tax ma leen c'est pas normal ay poulain wu Moustapha Gueye war a bëre, Moustapha Gueye toog di poser ay questions, mënul nekk, ça écrase l'autre lutteur. Nee na ko boo xoolee guy gi, est-ce que doo ne guy gi moom moo la ëpp doole? Pour ñu pousser guy gi ñëw ci jouru làmb ji imposer Ada Fass doole, Ada daan ko. Donc ci plan psychologique da ngay gis ne Moustapha Gueye day jël hameçon bi sànni ko ki nga xam ne nii moom mooy guy gi, guy gi nar koo warax. Ci ngay gisee nag guy gi commencé tontu ay tontu dof. Ay non, Moustapha Gueye est trop fort. Donc dëgg bi mooy fii da ngay gis ne posé na ko question, léegi Ada na ko carrément doole du volume. Foofu nag damay wax ak coach yi, doole du volume, waaye volume mooy masse, te masse daa diis. Dégg leen li may wax, doole du volume, mais volume mooy masse, te masse dafa diis. Dégguñu ma de, doole du volume, volume mooy masse, waaye masse daa diis. Léegi nag masse bu diis boo xam ne ni amul cerveau, du xalaat, day gën a diis. Waaye masse bi nga xam ne ni tey dafay xalaat, faw nga jouer ci xelam pour mën a rey doole. Que ça soit clair. Donc Ada foofu yeewu ci tuuti, xam naa ne wax nga pare mais Moussa ngay comprendre.
Dañuy ñuy xeex ñun tey jii, ñun loo mën a loo gën a pongal gën ñoo arrangé, waaye li ñu yor la moo tax xam nañ suñu bëri, xam nañ suñu qualité. Waaw, ñun dañuy song te boo ñu song.
Maintenant pour Ada Fass écraser guy gi, ne ko loo gën a punkal nga gën ñoo arrangé, parce que loolu nag mbaax mbaaxu làmb la, souvent mbëri dañ koy wax, loo gën a ponkal gën maa arrangé. Loolu Ada mi ngi bëgg rey parti guy gi bi nga xam ne nii guy gi bu taxawee ci miroir gis ni en fait même punkal na, mais booy bi faalewul punkal bi. Kon guy gi ci lan la war a mën a travailler pour ñëw teg Ada ki bëre? Mais ndax guy gi contact na la mu war a contact? C'est la question à se poser. Ndax guy gi contact na contact ba mu war a contact? Loolooy wax ji, loolooy wax ji, loolu mooy wax ji. Kon damay waxaat ne leen Ada automatiquement mi ngi bëgg rey guy gi psychologiquement ci ak noo mën a toll amoo doole. Ça veut dire pousser guy gi mu ñëw comme li ko Moustapha Gueye di def, Moustapha Gueye di def, pousser ko pour guy gi ñëw imposer doole Ada. Ada bëree ko ci biir bëre doole boobu daan ko. Loolu laay wax, moo tax ma ne nañ xoolaat réaction yi, nañ continuer.
Songee ñu daan la, kon amul leneen.
Est-ce que capable nga aussi pour taxaw ak guy gi jiyaat ak moom, taxaw fitel jiyaat comme ni sa grand frère bi Gris Bordeaux?
30.
Moustapha Gueye sànniwaat beneen lamson ki nga xam ne nii moom mooy guy gi, ne ko Ada, est-ce que capable nga jixaat jixaat bu metti comme diggante Eumeu Sène ak Gris Bordeaux seen tàkkusaan? Looloo waral guy gi adapté wu, daan na ko danaa ko dóor ci put après. Mais guy gi boo ñëwee ak Ada juum ne da ngay xeex ca kaw, Ada dana la daan ba romb la. Te loolu Moustapha Gueye moo teg piège boobu. C'est que da ngay comprendre, moom laa leen waxaat. Mais après da ngay sentir ne guy gi il a été écrasé à 100% ci diggante communication Moustapha Gueye ak ki nga xam ne ni moom mooy Ada Fass. Donc le guy gi qui était à côté ñëw ci face à face avec ay pensées toxiques déjà yoo xam ne nii arrangé wu ko ci bis bi mu jëm. Mais normalement, en tant que sportif, tu dois vider ton esprit. Da nga war a yàkkam ci combat bi jot, Da nga war a excité wu, am confiance ci li ngay entraîner, xam ne booy bi boo ko jàppee daan ko. Mais guy gi, c'était le cas contraire. Mais bu dee Ada, dañuy gis ne booy bi, il a la confiance en soi, la persistance, le déclenchement du comportement, tout est réuni sur cette table là, tout est réuni. Te boo gisee Ada, l'abondance et la facilité bi mu amoon pour communiquer et le regard à travers bi Ada jël samp ko Moustapha Gueye, da ngay comprendre y a une connexion qui est là. Mais guy gi, ça l'a fait trembler ba guy gi xamagut lan la war a mën a wax. Donc guy gi léegi lu muy def, dafay dem chercher ji li nga xam ne ni mooy son côté comédie. Ndax guy gi faw nga bàyyi di wéeru ci côté comédie bi pour gars yi bàyyi mu jàll. Déedéet, guy gi, il faut que tu reviens sportif. Guy gi faw nga ñëw indi doonaat sportif bi nga war a doon. Waroo bàyyi ñu lay froisser mentalement. Guy gi, waroo bàyyi ñu lay froisser mentalement, munul ne. Kon ñi la àndal ak ñi nekk sa ginnaaw ay nas war nañoo xalaataat, toog ak yow, wax ak yow, xam ne yaa ngi naan dañ laa bëgg génn làmb ji. Mais maa ngi ñëw ci loolu, du ma ko yàqal.
Di foro bu bëri Eumeu Sène.
Le 30 yàggul.
Xeex maanaam ko peñ.
Incha allah le 30 yàggul. Man moom sama wax moom dafa neex quoi, te damaa nee naa ne damaa gëm sama bopp. Yee damay tënkal sama bopp. Affaire góor la. Yee mu dem aro wala ma dem aro, ñu bëre ma daan ko incha allah.
Te guy gi lépp ci ay combat bëre lay def, bëre bëre.
Waaw, day jafandu, bëriwul.
Non, day bëre.
Non, day bëre de.
Ah.
Bëre daa mun a
Piège u Ada Fass, piège u Moustapha Gueye, El Hadji Bécaye Mbaye. Non mais lamb, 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 c'est fou. Lamb, c'est fou. Dégg leen Père Bécaye fa mu waxee non mais guy gi day bëre. Ada ne ko non, guy gi bëriwul, day jafandu. Mu ne ko non, si guy gi day bëre. Père Bécaye, Père Bécaye, lii laay war a suli. Père Bécaye, yii bëgguma nga ciy wax parce que guy gi dafa nar a ñëw di forcer bëre Ada, Ada daan ko. Léegi bu paree na Père Bécaye moo ko jaay, wala bu paree na Moustapha Gueye moo ko jaay. Xam nga moom laay wax léegi naa leen guy gi foofu ñu dimbali ko psychologique, yow psychologiquement dañ ko war a dimbali. Moo tax ma faraloon Modou Mbaye, ma bàyyi Modou Mbaye di wax, foofu lay gën a yomb, analyse bi foofu lay gën a leere, parce que Père Bécaye, il est trop tranchant. Kon waroon nañoo mën a bàyyi Modou Mbaye ñëw ak ay métaphore am ak yi muy teg ci côté bi. Te bu ñu ñëwee ci Ama Baldé bi, ci ngeen di comprendre Modou Mbaye, la confiance dans laquelle que ce jeune homme dégage. Da ngay gis ne papa moo ko jël instruire ko ci boy bi, dugal ko ci boy bi. Papa moo ko jël dugal loolu ci Modou. Maintenant Père Bécaye, il a la misère maintenant di xam moom fan la war a cerner ak fan la war a waxee misère bi. Mais après day toog toogaayu papa, jékki-jékki siif siif siif. Moo tax ma ne leen Père Bécaye, guy gi boo ne guy gi day bëre rek, yaa ngi koy dugalal ci bopp bi loo xam ne ni ci jour làmb ji noo def mu jéem a bëre. Nañ continuer.
a xar yëpp daa mën a dóor tànk yi, day jafandu, xam nañ ko bu baax.
Mais day yenu ah.
Waaye
Déglul bu baax Moustapha Gueye tamit feelu Père Bécaye ci ginnaaw. Non, guy gi yërëm naa la ak Serigne Touba. Xam nga bi Père Bécaye waxee guy gi day bëre, Ada dafa répondre ne ko kii du xar jëppët, du dóor tànk. Moustapha Gueye ne ko day yanu. Léegi guy gi gën a nekk en dilemme, lan la guy gi war a bëre? Ada nee na ko mënoo bëre. Père Bécaye ne ko da ngay bëre. Moustapha Gueye ne ko day yanu, kii ne ko kii du dóor tànk, du xar jëppët. Lan la guy gi nar a indi pour bëre ak Ada Fass? La ñëw bëre indi ko ak Ada Fass. Lan dañu waxante dëgg, lan xam nga moom laa leen wax, nee naa leen souvent on dérange les lutteurs psychologiquement, sérieusement. Des fois on les manipule à travers de ces micros là. Des fois mbër mi préparé li muy préparé yëpp, mais le dernier face à face enlève lépp lu mu préparé woon. Bu ngeen ñëwee nag ci Ama Baldé ak Gris Bordeaux, ci ngeen di soog a comprendre la côté psychologie wu Ama Baldé. Foofu Moustapha Gueye essayé na, mais ça n'a pas marché. Mais loolu dinañ ci waxaat. Nañ continuer.
yow mënu yanu per mënuñoo yanu incha allah, mënuñoo yanu.
Day bëtt pokotaan.
Man sama tànk sax mun maa def dara. Na ko ñëw jël tànk bi laa bëgg mu ñëw jël ko.
Mu jël ko, voilà.
Waaw, ñu fi jaar yëpp, waaw, ku nekk da ngay jaar nii wala nga jaar nii.
Waaw, Doomu Fass moom mën na day mën a bëree tànk, mën a bëree ndigg, mën a bëree fépp.
Ada Fass
Ada Fass, Gouye Gui briseur de rêve la. Moo ñi déclenché woon ñëpp jaar ci moom, daf leen freiné.
Waaw.
Ada Fass, dama gis ni combat bii la gën a yombal, alors que Gouye Gui combat bii la gën a fonk. La détermination de Gouye Gui ak engagement wu Gouye Gui ci combat bi pour plusieurs raisons.
Combat bi sama combat bopp la. Yee.
Yow ak moom.
Gars yi. Man kese maay jow gaal gi dem. Yee. Teg jeexal la quoi. Daa fi ma bëgg a jëm si làmb.
Ada ñëwaat, Bour Gueweul posé ko question ne ko Guy gi day freiné, mu ne ko xoola combat bi teg jeexal la. Ça veut dire que le fait que Ada Fass di wax di faxas victoire ak match nul, rien à foutre, mais ci benn côté mi ngi naan la par la force victoire. Muy deuxième affaire bu nar a joué ci Guy gi. Mais Guy gi nag fii la Guy gi war a jëlee la confiance, déglu Ada Fass ne ko combat bi teg jeexal la. Kon looloo waral ne à la fin danaa leen wax fan laa koy war a mën a teg ci état psychologie, ngeen comprendre Guy gi lan la war a mën a def, bal comportement la Guy gi war a ñëw indi ci làmb ji pour gagner waa Fass complet. Waaye nag Ada dafa gagner à l'avance déjà, dama leen koy waxaat, Ada dafa gagner à l'avance déjà. État wu psychologique Guy gi moment bi c'est pas bon. Léegi nag des na une semaine yoo xam ne nii Guy gi lundi, mardi, mercredi, jeudi, Guy gi mën na changer les dons direct. Guy gi mën na changer don yooyu facilement.
Kon lii mooy examen bi quoi, dama koy am nii.
Ada Fass, est-ce que xam nga Gouye Gui? Ada Fass, man dama gëm ni que ci benn excès de confiance bu extraordinaire nga nekk ah.
Daa am fi ñu làmb juum.
Donc foofu Foofu damaa yaakaar ne buur da ngaa juum. En fait li Ada wax, c'est pas une histoire de excès de confiance. Gars yi dañuy jaawale confiance ak excès de confiance. Gars yi dañuy jaawale motivation ak excès de confiance. La motivation, expliquer, c'est prédire, mais non seulement la motivation, c'est des facteurs de développement de la colère et de la haine, ce qui te pousse à avoir le comportement, le déclenchement du comportement, la persistance du comportement, c'est ce qui te pousse à aller voir ce qu'on appelle le contexte social, les caractéristiques personnelles, les buts et les attentes. Foofu la Ada di waxee, mais Ada jusqu'à présent waxu la résultat ci côté bi. Ba tey Ada waxu résultat bi moom mooy lan, Yàlla la fa teg. Mais li jëm ci préparation wu combat, li jëm ci digganteem ak Guy gi, Ada dafa xool la caractéristique personnelle, xool le contexte social, maanaam li nga xam ne ni tey moom la làmb ji dund ak ñi ko wër ci ginnaawam. Mu ne non, xaar leen nag sama gars yi fii ñëpp a pare, man amul lu may ragal, damay ñëw teg jeexal. Guy gi ñëw, bu ñu waxee ci Guy gi dañuy xool, Guy gi dafay xool ci contexte social. Mais ci contexte social bii Guy gi di xool, Guy gi mi ngi remarqué ne dans le contexte social gars yi bugguñu ko, dañ koo bëgg a rey ci làmb, dañ ko bëgg a génn làmb ji. Loolu waroon a doon une facteur de motivation. Expliquer, prédire, dans ce cas-là ñu xool côté paraverbal, non verbal et verbal. Guy ko war a revenir aat daan ne le fait que gars yi dañu maa bëgg a génne ci làmb ji, motivation bi ma war a mën a am, li koy déclencher moom mooy la haine et la colère. Maintenant lan la war a mën a def? Ñu ne la dafa war a mën a multiplier li nga xam ne ni tey moom mooy les pensées toxiques. Foofu mu multiplier côté négatif bi, maanaam tey soo gisee ni nit ñi ñi ngi lay gor, ñi ngi lay xeex, dafa am loo xam ne da nga ko war a multiplier, muy le pensée toxique. Pensée toxique boobu da nga koy multiplier, doo ko fa yemal, parce que boo ko multiplier yemal ko fa, ay jooy la lay def ak ñëw ñu daan la. Da nga koy multiplier ba mu gën a bëri ci sa bopp, nga garder ko interne ba pare, déglu ma bu baax, ba pare tourner ko côté positif, après nga génne ko externe ci jouru làmb ji Guy gi. Loolu nga soxla ci dimension psychologie. Notel bu baax li ma lay wax, notel. Dama lay waxaat ne la ci te caractéristique personnelle, yow mbër nga, yow li nga bëgg mooy xaalis, li nga bëgg wane na yow sportif nga, mais ci contexte social yaa ngi fay rey sa bopp, parce que pensée toxique, maanaam pensée yu bon yi nekk ci sa bopp bi, danga ko war a rendre négatif, comme ni nga ko defee noonu ba jooy ne nas dañ koo xeex, nas yi ñu def sama diggante ak nas, ba ngay jooy mu metti la lool. Loolu nag da nga ko war a multiplier, maanaam wecceeku ko mu gën a bëri, naqar boobu war a gën a bëri. Su bëree ba bëri ba fees ci yow del, xam nga loolu da nga ko wane Interne la ne woon, nga wane ko externe ci plateau te amu fa woon njariñ. Léegi bu dee da nga koy wane loolu, da nga koy garder interne, mu bëri lool, nga multiplier ko, nga tourner ko mu doon positif ci.